Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf suñu xabaan, maa ngi teg sama nuyoo ak samay siyaar sa loxo, nga jàll ma ko ci waa Al Ibadatu wal Xidma ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp. Mbokk nga dafay laaj nag lii yenn borom xam di wax ne soppi cin ci xew-xew yi nga xam ne chrétiens yi dañ koy def ci feetu lu mel ne ay 31 décembre wala 24 décembre wala yooyu. Mu waxee daa am ñu wax ne dañ koy tere. Léegi nag ndax yàlla na ci jullit bi bu xamee ne njabootam bu leen soppilul cin, néewalu leen, attaayalu leen, mën nañu génn wuti ko feneen, ndax mën na leen koo defal ngir tënkee leen ko? Waaw, yooyu day ay mbir yu simple la ci liñ jàpp. Waaye nag li wax ne maanaa ngi fatuwaay, maanaam daal safaan kenn du ko saafara safaan. Li war mooy influence ay xaleem ba xamal leen lan moo waral soppul leen cin ba tax duñ gën a di ko wuti fenn. Loolu moom mooy li war jullit. Bis yooyu bu jublusee nga dajale sa waa kër, sa njaboot, waxtaan ak ñoom, yee leen ci ñoo xam ne kat ay diine dafa wuute, ndax xam nga dañoo xam ne laysa bayna al xaqi wal baatili illa al baatil, diggante dëgg ak neen neen rek fa ne. Ñaare foo dégg ko naan yëpp a yam rek, ñaare bosam dese na ko xam wala dese na ko gënal. Waaye ko xam-xam ne wax dëgg Yàlla diine yi bokkul, dañu tam biir na ba tàyyi ci juyoo ak ñoom ci yenn yi, rawat na xew-xew boo xam ne kon ñoom rek ñoo ko moom. Kon li gën daal te gën a jaadu te gën a jekk ci jullit mooy njabootam mu xamal leen, maanaam yee leen bañ xam ne xew-xew yi daa am nuñ ci war a taxawee, waruñ ko sax yëgal seen yaram. Waaw, waaye jàpp ne naa leen ko defal ndax nangam boobaa ta'yid dana wax ne ta'yid mooy yaa ngi koy xaw a dëgëral tuuti. Kon li gën rek mooy jullit bi xamal njabootam ne la waral togguma soppuma cin kat nangam ak nangam la, waaye waru leen a bàyyi noonu rek ñu jàpp ne buñ ko mosut fii war na ko mën a mosu feneen, déedéet. Amaa nag yi nga xamee ne ñoom ña koy feetu ñoo ciy tibb ci ñoom jox la, loolu daga na nga lekk ko, ndax wa ta'aamu ahli kitaabi xillun lakum wa ta'aamukum xillun lahum. Alxuraan moo ne ñoom seeni ñam lu dul lu ca lislaam araama, comme mbaam xuux wala sàngara, mu tàngal café may la wala mu defar meew may la, te mu wóor la ne dara raxu ci liñ la tere yow, boobaa yoon may la nga jëfandikoo ko. Waaye nag musaaraka fi a'yaadihim, bokk ak ñoom seen feet yi ak seen xumbeel yi ak seen yooyu, dafay xaw a niru ne yaa ngi bëgg a boole ci ñiy jàpp ne diine yëpp benn la. Xam nga am na masala yoo xam ne bu doon ci yenn jamono wala yenn gox yi, loolu soppi ci togg ci mën naa am du ci wàññi dara. Waaye bu dee suñu gox yi ne nii nag, nga xam ne ñu bari dañuy xeex ci loolu sax, di xeex bëgg ñu jàpp ne lépp leen la. Axa kay mën nañu fiq jàmm di dem leen teg dikklante ci lu mel ngénte yi ciit ak yooyu. Waaye amaa nag lépp loo xam ne dañ koy feetu ñoom te di ko mandargaali seen diine, yow julli waroo caa feeñ, waroo caa laal. Nga yee sa njaboot nag ba sa ñàkk caa laal, dañuy xam ne lu la diine sant la ñu topp la ci, waaye duñ ko jëmu ci feneen. Amaa nag jëflante bu rafet ci ñu xewle ngénte woo la nga dem, nga xewle ngénte wala céet woo leen nga ñëw, woo leen ñëw ngir séq ngeen ko, loolu moom dund bu rafet la, lu Yàlla suñu diggante ak ñoom la. Waaye lépp loo xam ne ñu koy def ci mbumbaay ak i xew te di ko wadde seen bubb, seen turu di seen lañ ne diine la, yow julli waroo caa feeñ ci dara, ndax day nuuru dëggal leen ak lëntal leen, rawat na ni ko kii laaj ñi mu laajee, nga yor ay xale yoo xam ne xamagul dara ci mel noonu, ñu gis bu feet tabaski dikkee li ngay daj daanaka xaw nga ko daj ci feet yooyu, boobaa yaa ngi leen lënt ci duñ xàmmee dëgg ak neen, te diggante dëgg ak neen neen rek fa dox. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Aleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf suñu xabaan. Mbokk mi dafay laaj nag ndox mi bàyyi ko ci climatiseur ndax mën naa jàpp wala? Waaw, ndox la, bu fekkee soppikuwul ci xet, soppikuwul ci saf ko, soppikuwul ci couleur, ku fekkoon mu teg mu ñu teg ko nga mos ko mbaa nga xool ko mbaa nga fóon ko, doo ko tuddee neen lu dul ndox, te mën ngaa sax bañ a xam fu mu jógee, ndax ndox rek la, loolu baa mën naa jàpp. Ci xale yi waxoon na ba ne wa in jumiha min nadan aw zaaba baxda jumudihi, ndox doonte dañ koo jabare ci dajale ci ab lay bu wàcc te nekk climatiseur, dañuy jàpp ne la muy génne ci ndox xëy na mi ngi koy jël ci rutubatul hawa, mooy comme air bi xëy na nam koy soppee la koy soppee, waaye daal ndox mi ci lu génne ci rutubaat yi ci jaww ji lee noonu rek. Loolu kon boo dañuy jàpp ne ndox la, mi ngi mel ne ndox ndoxum ab lay mu doon lay doon wàcce ci ndax sedd wala bu nees nga dajale ci loo mën a jàpp, mën naa jàpp insha Allah. Wala taala alam bi sawaab. Wala comme doon ci glace yi nekk ci biir frigo, nga génne moom ko def ko ci pot ba mu seey, bu seeyee ba tax ndox lay doon, ndox bu beneen caf ko wala beneen xet wala beneen melo, mën na ko jàpp insha Allah. Wala taala alam bi sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf suñu xabaan. Mbokk ma dafay laaj nag ki nga xam ne fa ne ci këram di julli, mu xool nattukaayam, maanaam montoram, gis ne waxtu jot na, muy liqaam ba julli fa dégg ñuy nodd.
Waaw, day kon nekk julleem rek, ndax nit ñi bari loolu dañ ciy juum ci diggante dog ci waxtu koor yi ak xadd ci waxtu njël yi ak waxtu julli yi. Loolu jàkke yi dañu leen teg sàkk ay nit ñu fa ne ñoo xam ne dañuy bokk seeni sàrt muy noddukat day yakunu aaliman bil awqaat, day xam waxtu wala muy sukkandiku ci fa xam waxtu. Heure yooyu lañ ciy bañ, ndax am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne bu dee ci koor fi mu ne donte jant ko na fii dégguguñ noddukat bi noddu wala mandarga bi ñu xamee rek ne dog jot na, fii dégguñ ko rek day ne waruñoo dog. Même na ko dee ci këram it noddu jot, julli jot, waaye moom fii déggugut noddu jàkk rek wërtu mën a noddu fekk axakay, fi wërtu mën a julli fekk axakay. Saa yooyu yëgee ne waxtu dugg na rek man ngaa noddu, jërëtu ngay déglu kàddu comme kuy no wala am man a fekkee comme tàmbali gi li xaam far dégg ñuy noddu, sañ soxla ci kuy noddu, kuy dégg noddu kan ngay topp di wax la muy wax. Loolu moom bu dee ci kuy liqaam dëgguloo wuñ kooku, dëgguloo wuñ kooku, ndax liqaam mënta dagg di tàmbaliwaat te wala tubtilu a'malakum. Moo tax kon day mel ne day àggale liqaamam, bu noppee daal di julli. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk nga sa laaj nag ki nga xam ne day julli ci biirum néeg, nit dugg di ko laaj dara, mu junj ko ko, ndax loolu du yàq julli gi insha Allah. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Waaye du yàq julli, ndax sax na ci xadis ni ngeen tam taxaw na di julli, am ko di ko nuyu ko, mu junj ko ci bopp bi, maanaam yëngal bopp bi yëngaliinu xam naa rek maa nuyu. Moo tax isaaraat yooyu du yàqu julli. Waaye bu demee ci yenn mujtama yi comme ci lu mel noonu, li Yàlla mooy bu fekkee gone la nga bañ koo junj ngir boo noppee yeew ko ne ci kuy julli di ko fekk di wax ak moom, yooyu ci biir jàngale. Waaye nag bu la gaaree ba nga def ko dara ñëw ci nit ki ngay julli, nit ñëw wax ak yow, nga junj ko comme sa loxo ne ko toogal ci loxo bi, junj ko ne ko toog wala demal, junj ko ci loxo yooyu yàqu dara julli gi insha Allah taala. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Aleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf suñu xabaan. Mbokk mi dafay laaj nag ne ki faatu bàyyi fi soxna ak doom, waaye ay waajuram a ngi fi, noonu la ko waxee. Ma ne noonu nag neexut a tontu ci vocal nii, ndax lañ ko war laaj bari na. Waaye nag bu dee ci ni waxee ni nga xam ne ki faatu daa faatu kenn kenn ku ko war a doon nekku fi ku dul ndeyam ak baayam kese kese kese, boobaa moom alal ji ci diggante ndey ji ak baay bi lay def. Ndey ji lay jox sulus. Sulus mooy dañuy total ak lu mu toll divisé ko par trois, lu ci génn mooy cërum ndey ji, la ca des baay baa koy moom ta'siban. Wa warisahu abawaahu fa li ummihi sulus, kon fal baaqi lil ab, la ca des baay bi moom ko. Waaye nag mooy wax rek ba tey de miraas neexut a tontu ci vocal, ndax ki lay laaj man naa gis kum jàpp ne sori na wër ko doon, fekk kooku war naa doon. Waaye bu dee ñi mu wax rek la, ki faatu daal amul kenn ku fi ne ci jege ñaare ñi war a doon ku dul ndey ak baay kese, booba alal ji ci diggante ndey ak baay lay ne. Nam cay nekkee mooy dañuy jël sulusu alal ji, mooy ceer bi, jox ko ndey ji, la ca des ñu jox ko baay bi. Wallahu taala a'lam bis-sawaab. Julli jumaa ci fudul jàkka, comme tey penc ma amoon na jàkka, waaye ñu toj jàkka di ko defaraat wala di ko peinturaat, tax ñu def am mbaar biti di fa jullee jumaa, ndax dagan wala daganut? Waaw, bu dee ci ngirum Maalik ñu day ñoom wax bi fi gën a dëgër dañoo bokk ci charte jàkka ne julli jumaa du wér ci mbaar wala ci bayal, ci biir jàkka fu lay wér. Waaye nag wax dëgg ra'yu jamaa kasiir sax mi dal ulama ñu bare bare ci borom xam-xam yi, ne masa imam Abi Xanifa ak yenn wax ci imam Ahmad ak imam Shafii, jamaa bu bare bare dañu jàpp ne jumaa day wér ci fudul jàkka, waaye nag nay ci biirub dëkk. Bu dee fudul jàkka ab bayal rek, waaye biti dëkk du fa wér, biir kër du fa wér. Waaye bu dee ci fu dëkk yi, maanaam fu ay kër dajaloo ñu sàkk ci benn bayal rek, moo xam mu yoroon garab wala doon am mbaar wala fu dara ci mut ñu fay julli jumaa, ci ñoom seen mësab baax na, dagan nañuy julli fa jumaa. Kon nag boo ngay gis ne li ñuy wax muraaxatul xilaaf ci mazahib bi, kon bu dee ñoo xam ne ku ne xam ne jëppun bayal pour julli fa darura moo ko waral, yaakaar naa ñu topp ci mazhab boobee, mazhab yooyu ko daganal ba def ko mooy li gën a dëppoo kom xel ci ñu tëj jumaa ji complètement diir bi ñu yeesal jàkka ji. Yaakaar ni bëgg wax leer na. Bu doon ci pexe lu pexe am moom nga ne kat Maliki nga, kon topp seen xawaayid ak seen, waaye ginnaaw nag comme loo xam ne darura moo ko waral moom, yaakaar naa la ci gën a yor mooy muraxatu xilaaf, mooy topp foofu ngirum Shaafi, ngirum Abi Xanifa, ne kon may nañ leen ñu julli ca penc ma ca nañ ko mane ba keroog lépp di jag rek, ba keroog jumaa jëri jag. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.